deserve thank you. Saluto. That's what I deserve.
Tenke ba wo le safee kaŋ, a too duŋ faŋ, Ndaw Ba Sonko, a ko, I'm proud of you.
That's what I deserve.
Yeah,
what do you want me to do? To kill myself? Or to write here, to go and tattoo? I'm a Gambian.
We are proud of you.
If you guys are not proud of me as a Gambian sister who is doing wonderful, living in abroad, but going every year, you know, when I go to Gambia, I don't sleep. I serve my country. Respect, dignity, you know, manners.
Thank you, Ndaw.
I got respect for all Gambian people. I deserve the same respect.
Thank you, Larry.
I support my youth. I get depressed because of Gambia. I use all my energy. I've been going through this for so long. The time you people gonna celebrate me is when I'm gone. When I'm goddamn gone. When I'm dead. That's the time they're gonna write a book about this young girl who take the back way. He doesn't miserable herself in the social media, but is trying to teach the young people how to do makeup, how to be independent.
Nah, don't say that, Fatu. We are proud of you. Kana wo fo.
And if I am receiving all these negative comments, "Are you not a Gambian? Why you not supporting Gambian music?" Hell no, I support Gambian music more than any other person in this social media. When I make my Sargal Jambar, I did not bring artists from Senegal. I bring my own Gambian artists.
Dëgg.
I bring my own Gambian artists. Do you know the reason why I love Attack? I will tell you people today. When I was doing that my Sargal Jambar, I called so many artists, Gambian artists. I called Mariama Cham. I called Awa Gambia. I called Bin Bunka. You don't do that. You go and call, you know, Wally Seck. You call all the musicians to come and play your great, great, great days. I don't do that as a Gambian. So don't play with me. Don't play with me. When I was doing that Sargal Jambar, I bring the Kora mans. Awa Gambia was there. Mariama Cham was there. I can name all the artists. Okay? Bin Bunka was there. The Gam Band, Gam Music Band. They were the one who played that event for me. So man maa leen gën a nekk doomi Gambian. Maa leen gën a bëgg Gambia.
Don't play with her.
Maa leen gën a bëgg a Gambia. Kuy eewoo Gambia, tey dinaa leen ko yëgal. Amul kuy eewoo Gambia ku ma gën a bëgg a Gambia.
Thank you, Jinkas. Thank you, everyone.
Yéen mënu leen maa wax dara biiri Gambia. Lu ma liggéey Gambia, kenn liggéeyu ko fa. Xëy na suma doole fu mu em laa dee em, ma dellu si, ñëw jëlati doole yóbbu ko sotti ko waat Gambia. Su ma damage sax dama dee dellu si. All the business I got, I did not take it to Guinea-Bissau. I did not take it to Mali. I did not take it to Senegal. I bring it in Gambia. What else do you want me to do?
Thank you, Ramsey. Thank you, everyone.
What else do you want me to do? I'm asking. Naka la Gambian dee niroo? Can you guys write it in the comment section? And do you know why I love Attack? That very day, Attack daf ma surprise. That very day event bi dama toog, ñu oosi ma, ñu ne ma am na artiste bu nga bëgg a dégga, mu ngi nale si gannaaw stage bi, te xale yi yëpp amul ku ma si fay transu, nanguñ koo jël. Nanguñ koo jël. Man maa leen ne, hey, jël leen lii. Si la ko gaay doog a jël. Amul kenn ku ma caat si xale yooyu. Because ñu ne they are proud, they never see a Gambia ku ñëw ak sargal jàmbaar yi, dem jëli meer yi si àll bi, si faro yi, si marché yi, si naako yi. I did it for the first time in the history of Gambia. You never talk about it. I never see any platforms of Gambian, you know, journalism place yoo xamante ne they post it, even to congratulate me. I did not see it. I still keep on moving. Do you know how many event moo dee am Gambia? Dañ ma dee seppi si biir Gambian si. Ñu andi ñoo xamante ne li ma liggéey Gambia, half bi sax liggéeyuñ ko. Ngeen foog ne gisuma yëpp, maa ngi koo gis, maa ngi ne pat. Su ma naree wax du baax de.
Thank you, ladies. Thank you.
Su ma naree wax du baax de.
Man Yàlla daf ma may xoli muñ. Moo tax lu ma métti Gambia ni duñ ko dee xam. Su fekkee ne lu ma métti rek ma jéem a pacc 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 pacc, you gonna know all these things. But duma ko dee wax. Dama dee wax ne suñ ko gisul tey, ëllëg dinañ ko gis suma deyee, comme ñoom Tata Dindim buñ deyee, the great warriors buñ deyee. Gambia ban history warriors la am? Amut. Today we can take all these people ñi nga xamante ne dañ def lu rëy Gambia, dañ fightal Gambia. When they discover they die, they can even make a statue to teach the young people. Hey, this man is Solo Sandeng. This was the man whom you know that dafa tayle life am for the sake of Gambia's peace. They explain story to the young people. But when you go to Gambia, lan ngaa fekk ñu ngi ko tey yëpp si mbedda yi, ay advertisement la. Where is the story? Where is the story? Do you know, I know I look at that and it breaks my heart. Do you know how many warriors are in Gambia? They don't even know them. And I count myself part of those people. Either you love it or you like it or not. Gisuma ku ma gën a jàmbaar si biiri Gambia. I work so hard for my country. And awma benn góor bu nekk suma gannaaw di ma support. Awma kenn ku ma nekk di puus. Suma ñaxa, suma doole laa nekk di yóbbu foofu. Fu ma emal ma em ko. Suma amee damages, ma ñëw ma startati fes. Tati fes. Tati fes. Where? Where is the museums that they can talk about these people? Even if you come out as a researcher and you research all those things, you want to make a book about it, they will damage your mind. Don't do it. Gambia ni duñ fay loolu, duñ def li. Hey, soo amee sa xol bu rafet towards Gambia, you want to do something, do it without risking to anybody. Do it. Don't wait anybody to thank you or to compliment you. Man foofu laa téye suma bopp. What I want to do, I'm going to do it, and I'm not waiting anybody to compliment me or to tell me you are the best. I'm doing it because of I love my country. I'm doing it because I want to do it. But don't come here. Don't come here. You want to make me feel like you are Gambian more than me. Who the hell are you? Get out, get out of my life. I know better than you. Yéen li ngeen gëm mooy kuy def mu taxaw mu ne, ho, def naa lii. Lu nit di def rek mu taal caméra teg ko si kanami nit, def naa lii. Man I don't do that. Dama am sutura. Dama am sutura. Man su ma doon wonee ñaata nit laa dee dimbale Gambia a day, da ngeen maa sib. Duma dee blame sometimes ñu dee def dara di caméra nit ñi di ko post because evidence lañ dee bugga. Yéen loolu ngeen dee bugga. Waaye ñu dee nekk in their corner di dimbale nit ñi te Yàlla tax, doo leen dee bugga ñooñu. You don't like somebody who is silent and working. You don't like it. Please, my page is not a racist page. Suma page nekkul page bu racist. Man, I'm here for Mandinka, I'm here for Jola, I'm here for Sarahule, I'm here for, man loolu laa andi in ñaata nit ñoo ma dee seetaan Facebook. Bindal leen ko fii ngeen waat seen axulay taala. When I came to Facebook, ma doon def suma makeup tutorial si. Amut ethnic group bi ma represent si biiri Facebook bi. Amut. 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 I represent Fula, I represent Jola, I represent Manjago, I represent Mandinka, I represent Sarahule. Yëpp laa represent. Yëpp laa represent.
Fatou, ñu ne nga ambiance léegi.
So if you are coming here, you're showing me that, yo, when it comes to you, you are Gambian more than me. Forget about it. Yéen wéeru leen sax.
Let me just come.
Fatou, nañ ambiance léegi, nañ ambiance.
Do you see this? Lii yëpp Facebook laa ko daan defee. Lii yëpp Facebook laa ko daan defee. You see this? Man bi ma start suma media, I started with all these, okay? Do you see this? Xam ngeen lu tax lii mu nekk suma am lii bi, suma profile? Amul luñ ma si bullywood, amul. Man dama gëm suma boppa, loolu war ngeen koo xam léegi. Lii screenshot nañ ko, def nañ ko fu nekk, faalewuma leen, maa ko liggéey. It's my talent. Man bi ma ñëwee, lii moo jaxase woon boppi Sénégalais yi. Sénégalais xamuñ ndax nit laa ndax rab laa. Góor a di ma toppandoor, lu ma def góor a def ko. Te Sénégalais su ñëwee suma page ne ma: "Yow lan nga?" Ma ne leen Gambien la. Dañ ma dee tooñ, ñu ne ma: "Déedéet, yow nangu nañ la si Gambien, yow Sénégalais nga." Ma ne leen Gambien la 100%. Te musuñ see gis seen bopp. You know, gis ngeen lii, man, this how I started. Every day I will make something. This, gis nga bii cosaani pël, comme gars yi nuñ dee raxasee seen boppa yi. Oh yes, go to my Facebook. Go to my Facebook. Look at this. I did all this. Go to my Facebook. Nii la ma góor a xamee. Di la ma Sénégalais door di xam. Gars yi di ma teg 2S. Week bi du daan jeex te teguñ ma 2S. Te musuñ ma teg GRTS. Week bi du jeex te teguñ ma 2S wala TFM. What special do I do for Senegalese people? What special? Nii la ma Sénégalais yëpp xamee, door di ma follow. You don't know my story in this media because I always keep it silent. I always mind my business. So you better mind your business when you come to my page. Because this girl you're talking to is a hero. This girl you're talking to is somebody whom you know that nothing can break her into pieces. I have a thick skin already in this social media. The social media gives me a thick skin. And if you think I'm stepping back, you must be joking. I'm stepping in and in and
Six youth one more time.
Here. Yéen a ngi gis li. I did all this cosaan here. Do you see this? Lii da ngaa foog ne man Gambia laa ko defee. Defee ma ko Gambia. Dama dee jël suma energy, suma time to do all this. You see all this? I did all this here. So you don't know me. If you don't know me, don't talk about it. Ñi ma xam dëggantaan, they don't talk about me. Ñi ma xam dëggantaan, they don't talk about me. They just pray for me. Yéen a ngi gis. Okay? So what else do you want? Huh? Ok, yéen mi xamul, bii moo nekk suma first brand in makeup. Bii moo nekk suma first brand. Lii Facebook laa ko créé bi ma nekkee Facebook.
Yeah, survival, jërëjëf waay.
Bii moo nekk suma first brand in makeup. And you know what happened to me? Brand bii nii, depuis bu ma ko launché, they buy everything. Xam nga next lan moo ma dal? Bi ma njëkk a defar, it was 200 pieces. Mu ñëw ma jaay yëpp mu jeex. Ma defarati 1000 pieces with new brand. Xam nga lan moo ma dal? With highlighter palette and everything. Xam nga lan moo ma dal? Dafa ñëw ba fii, Italien yi seize ko. I'm talking about around 500 pieces. Ñu toj yëpp. Te xaalis laa si jéene. Su ma doon keneen, du ma defarati brand. Ñu delloo ko. But I've been Bi yoon defuma benn sax, dama create seven at once. At once. And laaj leen ma doomi Gambia naka la dee mel. Da ngeen gis ma yóbbu ko Sénégal? Déedéet. Da ngeen gis ma yóbbu ko Nigeria? Déedéet. Da ngeen gis ma yóbbu ko Mali? Déedéet. Fan laa ko dem launché? Gambia. And bi ma ko doon launch, kan laa jël? A very great woman to represent it, to make a speech. A woman that was a hero. That woman was a painter in Europe. Do you know that woman? No. Do you bother to know the great women in Gambia? No, but I do.
Thank you, Koli.
You know what I did? I make my research towards a very hero woman. Koo xamante ne mu ngi woon Germany di fa béy waaram, mu nekk painter bu mag, Germany government nu xam ko, ambassador yi la dee toogal. Soo demee White House, am na fa paint boo xamante ne Gambian lady moo ko def. Yow danga ko xam? Ku ko xam, bind ko si biiri comment section bi. Ku xam jigéen bi ma wax ni, bind ko. Paint la dee def. Germany museum la fa am fu ñoo jaayee paintam, te Gambian la. Man dama dee proud si façon nit yooyu. Da ngeen ko xam? Déedéet. Kooku moo ñëw suma opening. Mama Africa, very good.
Masha Allah.
Kooku laa andi suma opening because I am proud of that woman. And that woman was a woman that dafa def loolu yëpp, mu dellu back dëkkam, mu ne dafa bëgg a invest si dëkkam. Man ñooñu laa dee toogal, ñu ma inspire. Mu ne dafa bëgg a def waat si dëkkam. Listen very carefully. Mu dem, mooy ñi amoon kër Batokunku, mu samp ko yëpp, def ko hôtel bu mag. Hôtel bi, laaj leen ma naka la ko defaree. Defu ko hôtel yi taax yi nii. Xam nga yan hôtel la ko def? Comme village, nuñ dee sampee village, noonu la sampee hôtel. Hôtel bi rafet. Soo fa duggee, dangaa mel ni yaa ngi second arjana. Ngir lan? Fruit boo munti mun a xalaat si Gambia yépp la fa def. Ethnic group boo xalaat Gambia, dafa defar a special museum pour tubaab yi su ñëwee ñu xam culture Gambia. Loolu la def si biir foofu noonu. Laaj leen ma lan la ko Yaya Jammeh def in those days. Daf ko yónnee letter ne ko may na ko 24 hours, because that's how we the women are in those days in Gambia. When women have a money, you become a threat for men. Threat la mujjee nekka. Yaya Jammeh yónnee ko letter ne ko, "I give you 24 hours pour nga bring down li nga xamante ne sampa nga ko, xëy na let's say 3 years or 5 years." Mu ne ko 24 hours laa la may nga toj yépp mu nekk suuf. Whilst nit ñaa ngi door di book, ay ministre yi di book, ay ambassadeur yi di book to be in that hotel. Mu toog xool lim bil, lim liggéey yëpp jógee Europe ñëw sooti ko dëkkam. Ñu ne ko may nañ ko 24 hours pour mu toj yëpp. Mu ne tuuti mu dof, waaye dafa put boppam together again. Mu ne, "Why will I get mad? If I can work this and they ask me, they give me 24 hours pour ma break everything. Yàlla mi ma ko mayoon, benn Yàlla boobu dina ma may." Noonu la tojee yëpp. Noonu la gaa ñëwee jël grader bi, grader yëpp ba mu nekk sunguf, with the bed, with everything yëpp la gaa yi rabajoo. Ñi ma seetaan, they know this story that I'm talking about. Tegal ko ko si nag ne bu mu bàyyi dëkk bi after all that. Man, those are the people who inspire me. Those are the people I used to research their story. And today, so many people don't know this Mama Africa. And these are the women that should be celebrated in Gambia. And nit koo xamante ne xolam bi comme or ngir set. Do you know what she have in Tanji? Full lopitaan la fa build boo xamante ne free of charge. Dangaa dem nga faju fa free of charge. Are we celebrating her? No. And she should be celebrated.
After buñ tojee loolu yëpp, dañ ko ne bum bàyyi Gambia. Yaya Jammeh daf ko jox letter ne ko bum bàyyi Gambia after buñ tojee loolu yëpp. Hotel start calling him, business partners am, kaay nga ñëw fii man ma lodge la, kaay nga ñëw fii man ma lodge la. A woman have a story, man. Loolu kuñ ko defoon si yéen mi maa seetaan nii si comment section, dof ngeen si saa si. You gonna get crazy, dangaa dof. Do you recite that? No. When you go to Gambia, what do you do? You call your friends, you go to the club, you buy your table, you put your drinks, you dance, you eat. You come in here, you commenting for me that am I a Gambian? Are you crazy? Whereas when I go to Gambia, I work 24 hours. 24 hours to serve my country. I don't go for holiday. Dama dee ñibbi si ma breakdown. Dama dee dehydrate. Ñi ma meet Gambia xam nañ lan lay wax. 24 hours maa ngi liggéey. Maa ngi si bitik bi, maa ngi si students yi, maa ngi si dimbale nit ñi. Yeneen yi bitik bi fees nga foog ne yëpp customer la, fekk dimbal la gaay ñëw, te damaa dimbale gaay. A woman have to lose everything. Lim liggéey ay years daf ko lost. You know what happened? Mu ngi foofu noonu. By then mu ne dafa dégg benn tubaab buy jaay këram. I love this woman story. Mu ne dafa dégg benn tubaab buy jaay këram. Mu dem mu ne ko ne man soo ma jaayee kër bi sax, waaye dama bëgg ma rent ko 1 year, because suma kër, suma hotel bi ma am, business bu ma loon, government bi dafa toj pour ma sort out suma bopp. Mu ne tubaab bi, mu ne ko ne ah, kër bi dafa am already ki ma call ne daf ko bëgg a ñëw jënda. Mu ne ko xanaa ma call ko, sa story bi saat na de, waaye already jox naa ko ko appointment. Moo tax def lu baax rek a am solo. Bi tubaab bi callee góor bu ko bëgg a jënda, mu ne ko ne a lady is standing here right now desperately, ne dañ toj këram bi yëpp and dafa bëggoon ma rent ko kër bi for 1 year. Góor bi mooy comme business kat yi nga xamante ne they know about all this land, ñoom jënd kër rek. Mu ne ko ne what is the name? Laaj ko turam. Mu laaj ko, mu ne ko what is your name? Mu ne ko Mama Africa. Mu ne ko ne jox ko ko, even su ko bëggee 10 years for rent sax, jox ko ko. I know the woman, it's true. Jammeh moo toj laanam. Noonu la ko tubaab bi joxee kër bi. Mu nekk fa, mu nekk fa with threatening. Every time dañ ko andi letter of threatening. Life am was in danger. Anytime, any second munoon naa dee. Mu toog, moom fàtte na woon ne sa gars yi dañ ko ban pour bu mu jéena si dëkk boobu.
Sainabou dafa bugg a wax, xam nga nit su buggee wax ñu bàyyi ko rek mu wax mu pare.
Yaa ngi understand? Sainabou, I am not fighting anybody. I'm talking about people that are important, and I'm part of those people. So I'm talking about a lady that inspired me, a lady that is a role model to everybody. So I'm not fighting. I'm trying to explain. Su nit di explain, listen, dafa am loo say jàngee. But you know one thing, su nit di explain ngeen ñëw, "Oh, stop it. Oh, go back. Don't mind them." You are making the thing to be a car, and I'm not doing any car. I'm trying to
Non, xam naa loolu Sainabou, mu ne daf la bugga rek.
Yeah, I know.
Dafa bugg a explain rek.
I just wanna explain.
Because man mi sax wax naa ko comme like bàyyil, mu ne comme dafa bugg a explain, so moo tax ma bàyyi ko.
You understand? But those are the people I research. And I research so many women ñi nga xamante ne they did wonderful in Gambia and nobody is talking about them.
Fatou, man sax xaw ma kii.
You see?
Yaa xaw ma ko. Gis naa ko.
Fii si media bi.
Gis naa ko si vidéo bi de sa bitig bi,
waaye xaw ma. Ne man suma yaay ndaanaan la, waaye tey man maa koo wax. Man maa koo wax. Man maa toog ak yaayam mu inspire ma. Mu wax story am. Loolu tax man duma musa give up. Suma dem bi Gambia dafa métti woon torop. Suma dem bi Gambia dafa métti woon torop. Dama am disappointment everywhere I was going. Do you know it? No. You see me smiling, you see me posting, but you don't know. In my business, xam nga yéen a ngi gis maa ngi ubbi suma bitik bi, ngeen foog ne yëpp loolu la. I have damages. Xaaral ma pack suma wig bi, mu ngi demee say torop. Ok. You know? Xaaral ma defar suma wig bi. Ok?
But I'm strong. I'm not gonna pick you.
Waa Hadi mu ne Hadi yàgg naa wax lii sa de man.
You know? And today, you know what happened? Dafa dem ba mu ne moom own dëkkam mu bugg a koo develop. Dafa dem ba ubbi school si dëkkam pour jàngal xale yi.
Alicia, jërëjëf.
The same Mama Africa bi ma leen di explain nii.
Fatou, i batu ŋa la comment read baŋ. Ali, someone ku tudda xawma Alicia Jawara mu ne Mama Africa is our hero. She gives me medicine for headache before. So kooku sax mu ngi wax si moom, yeah.
You understand? Dafa andi ay qualified doctors from different angles in the Europe because connection important boobu noonu la am. But mu ngi silence. Xam nga lu tax? Because suñ nit ñi bugguñ nit ku xamante ne mu ngi def wonders. They will damage you into pieces. And you know what happened? Moom fàtte na ne dañ ko stop. Benn bés dafa sonna si letter yu dee ñëw nii rek, fàtte na sax. Mu dem si papaam ne ko, "Papa, ñaanal ma." Papaam ñaanal ko rek, mu dog ticket dem.
Am na ku nekk di laajte, like, what's her real name for Mama Africa?
Yaa ngi understand? I cannot give the real name here, but I can say Mama Africa is well known by Mama Africa.
Okay.
In those days, moom Jammeh si boppam moo ko wax mu dellu si, mu ñëw invest si dëkkam because the Gambian people need Mama Africa.
Sainabou.
Invest, ñu damage investment boobu noonu.
Munuma bloqué because nekkuma moderator, waaye comment yu bon yi ñu ba lifin ren, xam nga man nekkuma di
We don't need it. We don't need it. Let them talk.
Yeah. Comme man dam leen dee bàyyi si biir rek.
Yeah, let them
Sainabou mu ngi wax pour ma block leen, but it's okay.
No, you don't need to block any.
Yeah. Ku nekk, people, comme nit ñi nekkuñ
They have their mindset to talk what they wanna talk. I don't need to block them. They need to listen.
Gaay ñu ne tamit, is she on TikTok, Mama Africa?
Mama Africa is a lady that, but you gotta listen to the story until the end. That's you gonna respect.
Okay.
Okay? Because soo leen nekkee di pam pam bi, doo leen xam what I'm talking about. You have to listen to the whole story, and then you will know who I'm talking about. Bi mu ñibbee, mu delluwaat dem Sweden, jógee foofu dem Germany, continuer di def pentam, di def pentinam. Benn bés la toog rek mu am phone call from Jammeh. Ñu ne dañ dem këram, nekku fa, lu tax mu dellu? Mu ne, "Oh, I forget." Mu ne ko fàtte. Jammeh ne ko ne, "I need the flight bu available léegi, nga jël ko mu andi la Gambia because I need you." Mu ne ko ok. Mu oo family am, mu ne leen Jammeh needs me. All friends am, mu ne leen Jammeh needs me. You see how brave this woman is? Mu ne leen Jammeh needs me. And those days, missing yaa ngi bëri, dictatorship bi mu ngi dëgëroon. Jigéen bii nii dafa call agent am, ñu seetal ko flight bu available instant, mu àgga Gambia. Mu àgga Gambia, it was late. Mu sangu tëdda fajar, mu dem State House. Mu àgga State House, mu ne leen, "I'm here." Ñu dem, ñu ne Jammeh ne Mama Africa is around. Mu ne wax leen ko maa ngi ñëw. She have only 10 minutes. Imagine nit koo ekkati ba Europe, nga ne 10 minutes nga ko amal pour nga wax ak moom. Mama Africa mu ne ok. Yàggut ñu oo ko, ñu ne ko kaay uyu Jammeh. When I'm saying this story, I smile because I'm proud of the woman. Mu ñëw, bi mu ñëwee, mu ne dafa def nii si bunta bi, mu gis Jammeh mu ngi toog, mu ne hello. Jammeh ne ko come in. Mu dugga si. Bu mu dugga si, mu jox loxo Jammeh, Jammeh hug ko. Bi mu ko xoolee, mu ne ko I am so sorry. Jammeh si boppam moo ko apologize, ne ko I am so sorry. Mu ne ko for what I did. Mu ne ko ne I'm going to call Minister of Land to give you a land, pour ñu jox la land, pour yow li nga defoon nga dem def ko in Tanji. In, I think, no, it's not in Tanji, I think another place, fàtte naa tur bi, but ñu jox ko fa land. That instant fi mu taxaw, that how Mama Africa xolam bi noonu la rëyee te yaatu. Mu ne ko What about the others? Because mu ne in those days nekkul moom rek la tojoon kër, waaye ñum tojoon seen kër yi dafa bëri. Mu ne ko, "What about the others?" Mu ne Jammeh xool ko, mu ne ko, "You see the reason why I told you Gambia need you?" Mu ne ko, "Because your heart is big." Mu ne ko ne, "I will see what I can do also for the others. I will call all of them." Mu ne ko, "Thank you, sir." Noonu la demee. Ñu dogal ko land. Land biñ ko dogal noonu tamit, ñi ko ko dogal ñu dugalante ko ba nangu ko si loxoom. Ñu ñëw dogal ko beneen land. Ñu ñëw dogal ko beneen land. Land biñ ko mujjee dogal noonu. Recently, soo leen bàyyi xel suma benn vidéo bu ma nekkee Gambia, ma naan, tey nii laa eew. If you wanna get a relax, come to Mama Africa. Foofu noonu la. Ñaata si yéen nee na gis vidéo boobu noonu? Tey nii laa eew. That was in Mama Africa's guest house. Bi ma duggee foofu dama tiit. Dama doxa, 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 dox ba réer ngir hotel bi réyaayam, yaatuwaayam. And xam nga naka la ko bilee? Cultural building. Cultural. But soo duggee foofu, and do you know that woman, how many artists la nekk di dimbale Gambia te kenn yëgut ko? Do you know that? Some of the artists, if I name them here, their honeymoon foofu lañ ko dee defee. Do you know how many artists la jigéen boobu nekk di support? Not even artists, but fu mu nekk Tanje foofu noonu, do you know how many people la nekk di support te nit ñi xamuñ ko? Gambien dafa bugga kii wone kooku lañ dee wax mooy hero. Understand leen de. Suma day opening, kooku laa oo pour mu ñëw defaral ma opening, because you need positive people ñi nga xamante ne they will explain their story to you genuinely without lying to you, to motivate you, pour ñu xam loola yow yaay kan ak ñoom ñooy kan balaa gaay di taxaw, lan la gaay jànkuwanteel and what they went through. Xam nga lan la ma wax suma day opening bi? After opening bi maa jooy, ma ne ko, "Mami, suma bagage yi waroon ko lii." Mu ne ma, "Santal Yàlla te nga julli si yonent bi." This is the time this woman explained her story to me. Ma xam ne man dara dalangut ma. I did not went through anything, because su fekkoon man la, amaana damaa dof. Ma sampa lu mel noonu, ñu toj yëpp, ma jël Yàlla delluwaat, ñu ooyati ma. Gisuloo patient ku muñ muñ. Gis nga muñ bu muñ noonu, Yaya Jammeh daf ko return back everything. Xam nga lan la ma wax? Mu ne ma, "Fatou," mu ne ko naam, mu ne ma ne, "You can say everything in Jammeh." Mu ne ma, "But when it comes to supporting women, it's number one." Mu ne ma, "Gis nga tey, su fekkoon moo toogoon power, dina la oo, bëgg naa xam yow yaay kan, dina la bless." That is Jammeh. And I believe that. Do you know how many people ñoo ma dee wax loolu? But yàkkamtewuma suma aduna. Yàkkamtewuma suma aduna. And that is the reality. Kooku laa oo, moo ñëwoon suma opening. Do you know the woman now? So many people are asking here even, who is Mama Africa? What is her real name? And Tanje bu mu nekk, lopitaan la fa sampa, nit ñi di fa wasinee, nit ñi di fa fajoo free, caaju dara. Hotel am bi soo fa demee ay ruy la. You know, anything loo xamante ne is a traditional food as a African, loolu la nekk di woon tubaab yi. Mu am fa museum bu mag. Soo duggee si biir museum bi, di nga fa fekk Wolof traditional, nga fekk fa Aku, nga fekk fa Mandinka, nga fekk fa Joola, nga fekk fa Njaago, nga fekk fa Sarahule, nga fekk fa Kudu Cunuwaar, nga fekk fa Mbaatu, nga fekk, bañ na ko ba gis nga room saam yi, fuñ dee raxasee kanam. Xam nga lan la ko def? Yii mu ngi ko def leket, yii mu ngi ko def ñintingo, xaw ma naka lañ, yii mu ngi ko def, xaw ma naka lañ ko dee waxee. Those are the cultural things yi nga xamante ne mu ngi dundal culture. Mu ngi dundal culture. And recently, I'm coming to launch something that I just give that big respect to this woman because role model. I'm asking you, su fekkee yow sampa nga sa kër, ñu ñëw ñu ne la 24 hours lañ la may pour nga toj yëpp, naka ngaa def? Te du comme lu ndaw de, mun nga koo jëlee, gis nga suma néeg bii nii yëpp moo ko ëppa di dem. Even bu mu am recently. And you don't even know. You don't even know this woman. Xamuloo ko sax. So yéen a ngeen di gën a xam Gambia ba raw ma. Man lu ma mën a research Gambia, da ngeen ko mën a research. You don't. And you still wanna talk to me anyhow, anytime. You don't, danga war a lii, danga forget about all those things. Be positive. Be positive. Ok, léegi ku bëgg ma dem si tatukat yi, ñu tatul ma fii. Luy wane ne man am a Gambian and I'm a Gambian that support Gambians. Loolu ngeen bëgg ma dem ma tatu ko. Wala lu ma defaral nit ñi ma taal suma caméra. Man mënuma understand 2026 we still want to be negative, not positive. Lii moo tax yaaxante bi bëri. Because everybody think when I'm going with Penda, dama war a make sure man ak Penda lépp lu ñoo waxtaan, ma make sure ma record ko pour ëllëg. Then yow, you are going with Penda, but yow da nga yàkkamti nga xam Penda mooy kan depuis pour ëllëg nga toog nga yaaxa ko. That is not Fatou Jawara. Man Penda mi, xam nga lu tax ma xam ko? Media bi dafa bëggoon a defar boppam. Mu dem gis suma page. Xaritam xamal ko how good I am in what I'm doing. That's how Penda reached to me. Bu mu reach out ma uyu ko, dafa tiit. Because mu ne dafa reach out so many people, it did not go the way she wanted. But the moment mu call ma, man dama ko pick, ma wax ak moom nice. Mu wax ma kañ la moo am doom, te boobu amagu doom sax. Mu ne ma, "Put me into your bookings." Ma put ko into my bookings. And weediw ma ko. And bu ma doon dem, tey bu ma doon dem si ngénte Penda, Penda dëkk bu mu dëkk moo tax ma bañ dëkk boobu noonu. Seedaay bi, dama daanu si galaas yi ba kontaan ngir seedaay. Ndekete snow bi daf dee ratax. Man daala bu ma sol xaw ma ko sax. Dama ratax. Noonu laa miinante jëkkëram, mel ni maa jëkkëram dañ xamante for years. Maa jëkkëram foofu lañ nekk di xuloo, di xuloo ba àgga si kër. Because daanu bu ma daanu mu ma doon ree, mu ma métti. Ndekete galaas, snow daf dee ratax comme kanja. Man balaa gaay di ma téye, fekk àgga naa si beneen moto bi. Si la ma gaay di
Koo du defanteel yow.
Waaw, ma agsi. Fekk dee naa suma lii. Ba léegi fo man foog naa loolu moo tax léegi lii daf dee métti. Ba ma nukkul tas tamit ting. Si laa bañ dëkk ñoom Penda.
Hay.
Penda. Connexion boobu moo des suma diggante Penda. Te Penda mi si TikTok bi laa ko xamee, waaye Penda daf maa call, dama ko wax deeply lu nekk si man. Dama jooy, mu jooy.
Ndeysaan.
Mu advice ma, defal nii, defal nii.
Masha Allah.
But we are like a sister. Mun naa toog ak Penda, déggante wuñ for 6 months, 7 months. Waaye su ma callatee, we went direct to the positive way because Penda soxlu ta xam si man dara. Man soxlu maa xam dara si Penda. And Penda mu ngi ni si live bi, bi ma ñëwee xewam, am na ñu ko call di yaaxa man si moom. Te xamul.
Subhanallah.
I'm saying something crazy.
Ah, this life.
You understand? So man, I am somebody whom you know that I'm a very silent fan. Nekkul lu ma dégga lu nekk rek. Nekkul li ma dégga lu nekk rek. You know, dama dee ñëw, xam nga, di complain. Déedéet, man du ma dee def loolu. Comme tey nga ñëw nga ne ma diw mu ne nii rek, ma ñëw ma acc. Non, man du ma dee def loolu. Ma wat loo bëgg a wax si man rek, waxal.
Bintu, are you serious? Because mu ngi wax ne dafa bëgg sa kawar bi.
Kookal la?
Bintu, Bintu Balde mu ne am.
Bintu Balde maa ko dee jaay. Soo ko bëggee, you can call me. Waaye nekkul frontal, it's 5 by 5. Yeah, it's 5 by 5. And bi maa ngi ko jaayee 150. Yeah, the inches is 14 inches. You know, man benn bu ma ko laaj ko, dama ko ne na Yàlla leen Yàlla fay. Am doom.
Talk about. And musta ko ma am njorto si moom.
Fatou, sorry de, am na ku doon binda fii mu ne Mama Africa is live right now di jéem a wéedi. Su ko defee rek nga xamal ko ne du Mama Africa boobu, te Mama Africa amul TikTok account. Balaa gaay di dem di wax ne yaa ngi ooturi Mama Africa, xam nga nit ñi dañ di misinterpret, you know.
Mama Africa bi ma nekk di wax.
Waa, du Mama Africa boobu.
Mama Africa bi nga xamante ne mu ngi Gambie, bi moo liggéey Gambie, man judduwuma, man judduwuma. She got a story. Moo tax ma ne leen ne soo leen dee déglu, even story bi ni ma ko dooree sax, di ngeen xam ne ki ma wax ni is somebody whom you know that is very important in Gambian society. Dafa am lu mu fa def. Ok, moom moo
150, mu ne kawar bi 150 euro.
Moom moo ñëw suma opening, mu ñëw def ko. And I think buñ ma doon post sax in Fatu Network, moom mu ngi fa woon because moom moo defoon opening bi. Ok, so is a woman that motivate me a lot. Daf ma motivate a lot. Te maa ngi niiroon that moment because I have a disappointment. Disappointment boo xamante ne if I did not have that lady that time, it can lead me into madness even. Because lu tax yaa ngi jënd sa bagage, mu war a agsi on time, agsi wut on time, yaa ngi am bagage si jàmbur si biir. It was so frustrating. But this woman, the way is positive, mu ma toppa all along to talk to me, to bring, like, to calm me down. Si la ma explain lu bari story am.
Te óor na ma ne lii dina yóbbu Gambia xaalis. So I am so proud of you. Yal na yokk. I always put you in my prayers. Alhamdulillahi rabbil alamin. I am happy for Gambia.
So do you see? She is Mama Africa. Mu ngi nii, moo toog nii. Maa toog nii si booram. Kii mooy Mama Africa. Ok? Kii moo nekk Mama Africa. Ok, guys? Moo nekk nii. Moo nekk nii di shopping after opening. Ok? So soo leen di joxe information, joxe leen correct information. Man awma kenn xaar ma Yàlla si biir li te moo ko musa am ak kenn. But I have people that have a good story and they live in Gambia. And loolu moo nekk man suma research, because I'm talking about anything beauty and it's for women. So I'm going around looking for women. They can stop me. You know, looking for women ñi nga xamante ne they got a story and they do a lot of things in Gambia, to bring them out. Because tey yéen mi am Mama Africa amut page. The only thing, if you Google who is Mama Africa, dinañ la ko andil. Yeah. Google knows Mama Africa very well because it's a very big print, but they print. Even print mooy teg nii board, draw nature or draw things yoo xamante ne is crazy. Because ñun, when it comes to we the African, we don't take painting serious like the way white people do. Ni ko European yi jëlee, ñun jëlee wuñ ko noonu bu baax. So nga gis ne moom painting am bi Germany la ko dee defee, and dafa am museum bu mag. Dafa am museum Germany foofu noonu, fi nga xamante ne dañ dee jaay pentam. Benn pentam rek man jëndal na ma kër, sampal ma ko. Masha Allah. That is a woman I'm talking about. Yeah. And suma opening bi,